Dañu am bakken. Waaw, loolu daal mooy point yoo xam ne jukki nañ ko, mais également ASRED, détenu yi ñu am représentant Assemblée nationale. Te loolu commencé naa ci liggéey, te maa ngi lancé un appel tous les Sénégalais ak ñi may seetaan ci diaspora bi ak ñëpp, ne man Ibrahima Sall dama bëgg nekk député. Xaalis ba may yóbbu député si sama caution, si yéen laa ko yaakaar. Képp ku am yéen dimbali ma ñu joxe caution boobu. Dama bëgg a dugg biir Assemblée nationale, représenter fa dignement képp ku néew doole ak les prisonniers. Ministère de la Justice dafa war a am waa association bu fa ne di conseiller ministre bi. Palais président bi dafa war a am ku ko wax luy xew ci kaso yi. Observatoire national des lieux, maanaam yëpp instance yuy yëngu ci affaire àq ak yelleefu doomu aadama, affaire justice, maanaam prisonniers yi dañu war a am ku leen fa teewal, nga xam ne saa bu seen bët xonqee dinañ leen ko jooyal fañ leen ko war a jooyal.
Oui, ni nga koy waxee nii ci poñ yooyu, da ngaa njort ni bu ñu génnee ci assises yi du ci feeñ?
Du ñu waa xam nga Waa, xam nga ñun liñ doon ragal, li tax sax ñu dem ba bind suñu document ba nga xam ne suñu xel dafa tey, dañuy bañ dugal ko fa ñu dindi suñu yëf, ñu xeeb ñu.
Duñ ko jël en compte. Ci rapport bi du ci feeñ.
Waaw, loolu te moo tax ma di ko wax fii, te dinaa ko publier. Suba dinaa ko publier, presse bi yëpp xam ne ASRED 30 points la propose, parce que ku ñu ëpp xam-xam ci wàllu kaso ci Sénégal, ñëpp nangu nañ ne am nañu ko, mën nañu ko, te wane nañ si suñuy preuve. Soxleetuñu naan ñun ñooy ñii ci kaso. Donc 30 poñ yooyu bëgg nañ mu tegu ci taabalu Son Excellence, te gis nañ ne poñ la yoo xam ne kenn du ci invalider benn, parce que lépp njëriñ la pour détenus yi, njëriñ la également pour administration pénitentiaire. Seen statut bi nga xam ne mooy statut agent pénitentiaire yi, kooku aussi si poñ yi la bokk, ñu xool ko, amélioration des conditions yi nga xam ne moom la garde yi di liggéey.
Nga ni Karim Xrum Xax également invité woon nañ ko.
Karim, non, Karim. Karim xam nga Waaw, Karim, xam nga Karim coow dafa am.
contraire la wax.
Ñu ne Karim dafa jàpp ne moom invité wuñu ko. Karim dafa jàpp ne invité, même biñ ko laajee lu tax demoo, nee na day bañ dem ñu toroxal ko, dàq ko te yorul invitation. Ma di wax ne erreur dafa am, erreur bu rëy bu ko ku ko dégg na nga ko jotali Karim. Karim, Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le PM si ñu njëkk a wax nañ leen invité. Man mii si laa bokk ak Karim nitu dëgg. Karim nitu dëgg defal nañ ko invitation, bu ko technicien bi mënee wane.
Dina ko wane, waaw.
Waaw, bu dee dina defal nañ ko invitation en bonne et due forme, mais njuumte day am parce que doomu aadama moom moo matul. Man sama enveloppe bi nga xam ne moom lañ ma invité mi ngi nii. Boo indee beneen bi ñu wane nitu turu Karim si suuf. Man sama enveloppe ci kaw la ñu bind Ibrahima Sall, président ASRED. Léegi ci biir enveloppe bi, enveloppe bu Karim nitu dëgg lañ fa def. Bi ma ko tijjee laa gis ne turu Karim moo nekk ci biir. Ma ne ah, ma woote ministère de la Justice, secrétaire ministre bi ne ma non, loolu garaawul, ñëwal, loolu erreur bu ndaw la, boo ñëwee ba jam naajo dinañ ko corriger. Donc kon turu Abdou Karim Gueye mi ngi nii, mooy enveloppe bi mi ngi nii, Karim Xrum Xaax mi ngi nii. Léegi nag man enveloppe bu Karim laa demee, sama enveloppe man Ibrahima Sall dañu juum jox ko keneen. Man dama defoon sax Karim moo ko téye, loolu mooy erreur bi. Mais pour Sénégal yëpp xam ne Karim xeex na ci combat bi, foo xam ne Karim kenn mënul def dara ci réew mi te boolewuñu ko fa. Kon Karim mu xamee ko nii ni njuumte moo am, ñu jox ma invitation. Ba ma wootee dañ ne ma man ma dem jam naajo, xëy na Karim moom moo yore sama invitation, bu ñëwee buntu jam naajo ñu weccoo. Mais bi ma ñëwee gisuma ko. Léegi man bi ma joxee bosam si la ñu rectifier erreur bi, bàyyi ma ma jàll.
Waaye jamono boobu également fekk administration pénitentiaire am beneen njiit, Alioune Ciss.
Waaw, Alioune, waaw, Alioune Ciss xam naa ko bu baax a baax a baax a baax. Xam nga liggéey bi ay ati ati at lañ ci def. Daanaka ñoom bi ñuy ñëw di nekk ay inspecteur, maanaam di nekk ay inspecteur di door a dugg ci corps bi, boobu ci la ASRED daanaka di xaw a tàmbalante. Am na inspecteur yoo xam ne sax man dañ ma fekk ma jiite ASRED. Kon dañ doon wax naan dañuy mën a ne ay classe lañ, ay masse lañ. Donc kon xam naa leen bu baax a baax, ndax association bi ëpp na 10 at. Te ñoom ñi gën a yàgg ci ñoom, ci ñi ma ci xam si inspecteurs yi fi ne, ñi fa gën a yàgg amuñu 12 ans ci corps bi. Amul kenn ku fa am 12 ans ou 13 ans ci biir corps bi takk grade inspecteur, xamuma ko, 13 ans amul. Alioune Ciss maa ngi ko xamee woon ci colonel Jean Bertrand Bocandé bi jiite woon administration pénitentiaire. Benn rencontre bu ñu amaloon prison camp pénal, foofu noonu la ma ko colonel Jean Bertrand Bocandé présenté woon. Moo doon sama première prise de contact ak moom. Ma gis ko mu nekk nit ku dal d'abord, ku dal. Ciss waxam sax bëriwul, du nit ñu bëri wax ñu sob ñu, nit ku dal d'abord. Dal gi même buy wax sax boo xippiwul sa nopp bu baax doo dégg li muy wax, ndax dafa yaru, dafa dal. Loolu li ma njëkk frappé ci moom bi ñuy door a gisante man ak moom. Administration pénitentiaire ay ndaw ñoo fa ne, ay xale.
Xale yi am jom, xale yu déterminé wu, xale yu bëgg corps bi. Ci ñoom am na ñoo xam ne proposé woon nañ leen président de la République. Ki ñu proposé Alioune Ciss ak Mbaye Sarr, Bakhoum, inspecteur Bakhoum, Agnès proposé woon nañ ko, inspecteur Samba Diouf proposé woon nañ ko, inspecteur Idrissa Sow bi fi amoon problème. Ñooñu ñëpp proposé woon nañ leen, seen tur mi ngi woon sur la table de son excellence. Mais xam nga, président mënul woon tànn ñëpp jël leen def leen ay inspecteur. Parmi ñoom, fallait que ñu tànn ci kenn. Kiñ ci tànn, comme moom moo nekkoon ci bunt bi, moo doon directeur adjoint wu colonel bi nga xam ne mooy colonelu gendarme bi Diagne, moom moo doon directeur adjoint bi. Léegi ku si nekk it def nañu ci yow li ñuy wax enquête de moralité, xool la, xool sa jaar-jaar. Mais moom booy xool Alioune Ciss grimpé na échelon yëpp biir administration pénitentiaire. Même bi ñu ko tabbee sax, man affaire bi dafa ma jaaxal. Da ngay gis kaso yi, da nga naan mutinerie moo am ci prison yi, ndax un peu partout garde pénitentiaire yi dañ ma doon woo di ma tegal yuuxu yi ci kaso yi, ndax dañu kontaan, ndax lii ça fait des années ñoom ñu di ko xaar. Maanaam police ab policier moo fa nekk, gendarmerie ab gendarme moo fa ne, eaux et forêt kookoo fa ne, sapeur kookoo fa. Mais administration pénitentiaire, depuis ñu créé ko entre 71 72 ba léegi nii, corps la boo xam ne ay étranger rek ñoo ko doon commandé. Xëy na nag loolu mën nañ ci am compréhension ne inspecteurs yi boobu ay xale lañ, amuñu woon benn expérience yi. Mais léegi def nañ lu ëpp 10 ans ci corps bi, lépp lu ñuy jàng ci xam-xam pénitentiaire, ci wàllum kaso, grimpé nañ échelon yëpp, dem nañu bitim réew, sàkku ji nañ xam-xam, tukki nañ, xam nañu lan mooy kaso, ba état bi xayma ne ñor nañ, mat nañ sëkk pour ñu jox leen seen yëf, ñu téye ko. Te la chose est venue à son heure. Te ki nga xam ne nag moom lañ ko tabb, man aw ma benn critique, parce que man nekkuma à la solde de personne, mais aw ma benn critique négative bu ma mën a def ci moom, ndax Yàlla dafa ne seedalal nit ki li nga xam ci moom. Bi ma defee sama enquête ci garde yi, garde yi sax nee na njortoon nañu ko. Par le truc, c'était entre moom ak inspecteur Mbaye Sarr, foofu la ballottage bi nekkoon. Entre moom, inspecteur Mbaye Sarr, moom mooy directeur u ENA, école du administration pénitentiaire, moom mooy deuxième kilifa gi, moom foofu la nekk, mooy Mbaye Sarr. Ñoom ñaar foofu la ballottage bi nekkoon. Bu doon six, Mbaye Sarr la doon sous l'ombre de contrôle, ndax on nous a consulté sur cette question, parce que rien ne peut se faire ci affaire prison yi, ci affaire ay nomination concerne prison yi, te doo si consulter ASRED bi nga xam ne xam na les inspecteurs, xam na administration pénitentiaire, yàgg na ak ñoom. Mu nekk nag défi bu rëy pour administration pénitentiaire pour ñu relever niveau bi, maanaam ci volet réinsertion sociale. Nekkatul loo xam ne dañ koy wax, mais mu nekk une réalité au Sénégal. Te xam naa ne ñoom dinañu conjuguer seen effort au nom des intérêts supérieurs des détenus, relever défi bu baax. May jaajëfal inspecteurs yi, garde yi, mais détenus yi, vraiment c'était la joie ci biir administration pénitentiaire. Te ki ñu tabb it vraiment mérito na ko, fees na del poste bi, am na yar, am na teggin, am na xam-xam, muy inspecteur Alioune Ciss. Li ñuy wax foofu mooy grade bi ñu changé ko, ñu defal ko ay étoiles, mu nekk général, mën a tiim ñëpp, par administration pénitentiaire mérito na loolu.
Mérito na lool.
Te ASRED pare na pour accompagner le nouveau directeur ci cadre partenariat, gunge leen comme ni ñu ko defee woon ak Bocandé. Bocandé tey bu ñu ko xamee, loolu ASRED joué na si rôle bu bëree bëree bëri. Pare nañu fa ñu jaaroon ak Bocandé ba yu bëri soppeeku ci kaso yi, ñu def ak moom lu ko ëpp, ba détenu yi gis seen bopp, mais administration pénitentiaire gis seen bopp. Ah, Bocandé de ñi ngi for ci weewu bëy ne jàll na li nga xam ne moom mooy général. Suba ci altine bi, le 3, normalement bu fi bakken dese, c'est la war a takk grade bi nga xam ne moom la ñuy wax grade général. Mu nekk loo xam ne nag Bocandé, wax sa dëgg Yàlla, nit la ku ko mérito. Ñu bëri bëri dañ ma woo un peu partout, te boobu xamuñu ne sax moom jàll na général, mais dañ ma woo naan ma: "Ay waay, colonel Bocandé war na jàll, war na jàll." Même ay prisonniers dañ ma doon woo sax di ko ñaanal ak ay garde pénitentiaire. Kon lu dul baax baax moo ko. Bocandé foo ko gis ay bëñam ngay gis. Bocandé nit ku sonn ci prisonniers yi la. Bocandé xoola, prisonnier dee na, doomu prisonnier bi si boppam, école ba mu doon jàngi, Bocandé moo yëkki xaalis ne ma dee ko fayal, muy doomu Ablaye Cissé. Donc kon bu ko neexoon mu ne du ko def, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Te vraiment ku ko nit bu ñu lay tabb, nañ la tabb ci loo mérito. Kenn tabbu ko parce que kanamam moo rafet, parce que y a une enquête qui a été menée, enquête bu sérieuse, ñun ñu xam ci dara. Te vraiment fees na del poste bi nga xam ne tabb nañ ko. Moom moo commandé brigade mobile bu gendarmerie, GM, brigade mobile, lépp luy ay oto yooyu, brigade mobile moom moo ko commandé, muy général Jean Bertrand Bocandé. Ñu koy ñaanal Yàlla ndombal tànk bi jikko nekk njëglaay si moom. Mais vraiment c'est un grand officier de la gendarmerie boo xam ne vraiment mérito.